Asalaamaaleykum mbokku jaaykatu seddo yi, boo leen bëggee xam ñaata ngeen di jaay ci journée bi wala ñaata ngeen di jënd ci journée bi, fii ngay dugg, fii nga wàcc, nga wàcc, nga wàcc, nga wàcc, nga wàcc ma ñëw ci sim recharge bi. Après nga daal di ko bës, bësaat ko, nga wàcc recharge, retirer, retourner, nga wàcc fii rapport, daal di bës ci digg bi, li da lay génne dernier transfert li solde, nga xam ñaata nga dese ci sa seddo. Ak fii rapport jour, fii ngay dugg, fii nga daal di def sa mot de passe. Boo defee sa mot de passe, après nga laal mu dugg, nga xaar, daal di xaar. Voilà, gis nga ñëw na, mu ngi nii, message bi ñëw na. Daal di seet, gis nga rapport total journalier, journée totale, gis nga entrée 0 franc yi nga jaay ci journée bi, mu ngi doon ci suuf, gis nga. Merci, jërë ngeen jëf.